Jàppale ak sikkim bu ndaw bi, xam naa fi mu ngi doon yuux di naan ni que les seules sources officielles et fiables concernant l'agenda et les activités du Premier ministre demeurent ces pages certifiées sur les réseaux sociaux, ak bëgg réseau social, Facebook, Twitter wala X la ñuy wax léegi, Ainsi que celle de la primature et du bureau bu ñàkk xorom boobu d'information et de communication du gouvernement Big Gouv.
X, waaw.
Bii nag mooy ay kuma commentéeral, ay kuma commentéeral, ay ku ci weddi dara, ay ku ci weddi benn virgule.
Ay ku wax ni ay ku wax Ay ku wax ni mbind mi baaxut.
Commencé ci moom, ci moom rek.
Ay ku ne Oussou dawul yuuxu ya ak coow la nekk fee Aliou.
C'est-à-dire da ngay lire sax di am coono.
Mais dis yaa ngi fudd de.
Maa ngi fudd, dama sonn quoi en lisant ça.
Man maa ngi nii fi ñu toll nii damaa ñàkk tooy xepp.
Ku bind mbind mi?
Maa ngi jaxasoo.
Ku bind mbind mi?
Baba damaa tiit, Modou Fall damaa tiit, may leen ma café ndax xam naa ne.
Naanal.
Ah, sonn naa.
Waa léegi, Waa léegi.
Ay Oussou di ma napp. Oussou bàyyi nappaate bi. Ay Oussou dimbali nu. Ay Oussou jag laa, jigéen laa, une pauvre femme sans défense. Tey sama anniversaire, dimbali ma ci.
Ah oui, wax nga dëgg di teel anniversaire bi di dañ ko fàtte di.
Moo ma bërë xalaale ko.
Dañ ko fàtte di Modou Fall. Ñun soxor nañ.
Bala ñu commentaire, dimbali leen ma.
Bàyyi ba ñuy jeexal.
Dimbali leen ma, xoolal.
Ma wax li ma ko xamal.
Déedéet, déedéet, Wuy ma, dama ko dugal léegi ndax damay bañ bala ñoo commentaire.
Ba jeexal ma wax li ma ko xamal. Li ma la xamal laa bëgg a wax.
Waa Déglu ko.
Wuy ma. Non, déglu ma, dama def stratégie ndax dañoo nar a wax lu rëy te Oussou daf ñoo nar a jàpp. Moo tax ma bëgg a fàttali ko ne tey sama anniversaire la, na ma dimbali te ñu ngi si semaine gàmmu. Na ma dimbali.
Dëgg la, Dëgg la.
Moo tax ma bëgg dawal yaram bi.
Gàmmu gi suba la, gàmmu gi suba la.
Gàmmu gi suba la. Damaa bëgg a yaram Oussou laa bëgg mu daw bala ñoo commentaire.
Suba la, incha
Fi ñu procureur yëpp ñu ngi doon, ñu ngi seetaan tous les procureurs, ndax phrase bi Public SN dong la ko bindal, ñun ñoo tax mu yokk ci phrase bi. Kon dimbali leen ma rek bala ñoo dugg ci commentaire, ndax ñi ma toog mënuma leen dara. Oustaz rek laa mënal dara.
Waaw.
Kii seytaane la, du wax da dégg na olof, dina wax ba génnal ci boppam, mais kii den kii ma dena laa mënalul dara. Waaw, man tam sama làmmiñ day basket te ma dérapé. Moo tax dimbali leen ma rek, régie tega ma sama ma jabar Doudou Coulibaly moom waxal lu baax te temps yi man lu baax.
Moom it Moom it day wër rek di waxalaate ñi
ku baax. Di waxalaate lu baax, dimbali leen ma rek.
Jëleen ko fay Jëleen ko fay yàgg Duudu.
commentaire. Ousmane Sonko laa bëgg mu xam ne tey
Leen topp mbaaxam gi.
Tey bésam la, tey sa bés la.
Modou Fall Ousmane Sonko laa bëgg mu xam ne tey sama anniversaire la. Le 3 septembre sama anniversaire la. Na ma dimbali rek, lu ma wax tey dama ko baal. Na ma dimbali, une pauvre femme sans défense, may leen ma ay cœur, cœur yu rouge bala ñoo yàq sama live bii. Na ma dimbali, tagal leen ma régie, tagal leen ma Ndeye Fatou. Bu Ndeye Fatou waxee ba pare nag, ñu doog a ñëw ci commentaire bi nag, ndax usu dimbali waale ñu bañ ma keppaale. Usu dimbali ma rek, bul ma coppati ba dimbali nga bamba fi. Tey na sama anniversaire, nga joxe ma boobu cadeau. Tegal leen Ndeye Fatou bala ngeen a commandé. Adama Fatou dimbali ma bu fox lu rëy.
Ah, sama gars yi, le 2 septembre dafa am borom, waaye le 3 septembre tam dafa am borom. Ku aye le 3, kooku mooy chéri Ndeye Fatou Sané, jigéenu Doudou Coulibaly, journaliste bu mag bi ci réew mi, ñu koy wax ADF Aïssatou Diop Fall, sama chéri Coco, sama banne ki nga xam ne dama ko fekk muy ànd ak sama jëkkër 25 ans la ànd ak sama jëkkër te dara musul ñaaw. Fall Njaga yaaram, xale bu riche bi, xale bu yaro bi, bu coow lu bëree du yow, waaye bu jëf ji bëree yow la. Macha Allah, je te souhaite la totale, loo dund doy yow Aïssatou. Comme ni ma koy waxee rek, toi tu n'es plus ma njëkkee d'amour, mais plutôt ma grande sœur de même père et de même mère, ndax yaa ko doxe, yaa ko wax, yaa ko jëfee. Sama wéttal, ah, sama wéttal, borom télé bu mag bi, jigéenu Doudou Coulibaly, jigéenu Adama Fall, jigéenu Momo ak jigéenu Omar Faye laay bàkk tey. Joyeux anniversaire, happy birthday to you, longue vie à toi. Loo dund doyul, yal na la Yàlla may wér, sutura, teraanga bu saawaan baawaan. Yàlla bu la ku la xaar, yàlla na xaddi faal yow ci yar bi, ah, ci sutura gi, ci am teraanga bi. Nit nag boo ko xamul rek xam, boo ko xamul rek xamoo ko, waaye yow yaay jeeg bi nga xam ne tu es très bien éduqué, macha Allah, xam sa at, xam àdduna, mën sa nit. Ah, je te souhaite la totale, Aïssatou, loo dund rek doyul. Ta femme chérie, ta sister de cœur te souhaite la totale. Joyeux anniversaire à toi.
Léegi loolu maa ko bërëxalaale pour quelque wayaanaale quelque
Ci anniversaire bi.
Anniversaire bi.
Anniversaire man yëguma ko woon.
Non, anniversaire sax kenn yëgu ko. Man mosuma wax sama anniversaire. Man bëgguma sax ay affaire anniversaire, ndaxte wax dëgg Yàlla dafay fàttali rek ne maa ngi màgget, léegi ma dee. Donc man j'ai pas besoin d'anniversaire, mais lu ma soxla man mooy dëgg-dëgg Oussou mi laa bëgg mu xam ne tey la sama anniversaire.
Mu yërëm la tuuti.
Na ma yërëm tuuti. Wax dëgg Yàlla xoj na, xojee na ma nu ne.
Mais xamal ne lépp li nga fi wax nag yaa ko wax, ñun waxaguñu de. Fii moom.
Moo lire communiqué ab jàmbur.
Yaa lire jëw di jàmbur, yaa ko interprété, yaa analysé. Ñun waxuñu.
Mais du ma tax ma yërëm.
De am day leer, wax ji day leer de.
Muy jeex.
Bu ñu ci dugal.
Moo xural baatam.
Yaa xural baat, yaa wax li nga wax.
Li Ousmane gën a bañ moo ci dem.
Faal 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 jëlal.
Déet, continuel. Continuel, soo daaneel nañ doog a jël, continuel.
Li ma wax yëpp. Oussou daal teel sama anniversaire, ku ko déggaale tamit dëgg-dëgg na nga ko yóbbante waal ne ko nag fi mu nii dëgg-dëgg. Sama xarit Na yërëm jeeg bi.
Na yërëm jeeg bi. Waaw.
Wax dëgg Yàlla xam naa ne moom dernier paragraphe bi maa ko moom.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Léegi nag.
Faal jëlal.
Asu Aïssatou.
Ah, tey maman may mën a sekk tam tey la anniversaire am. Maman may mën a sekk sama yaay boobu nekk dama nag moom li nga tax hasard amul. Doudou Coulibaly démb moo doon anniversaire am, tey sama bosa maman may mën a sekk nii. Ah yow maman may mën a sekk nekk nii la jonga ma, macha Allah.
Ba pare sañse.
Waaye yow ah.
Yow moom woote na fi woote bu rëy bi.
Woote na ci opinion publique.
Ah, woote na ci opinion publique.
Waaw.
Woote na, xale yi souhaité nañ ko bon anniversaire.
Ah, kontaan naa.
Macha Allah.
Ah maman, ñu ngi lay souhaité un joyeux anniversaire.
ah ñu ngi koy souhaité joyeux anniversaire.
Lii bëgg moom ñu xaar parce que xam boo xaar ba yëf yi jeex.
Waaw.
Dégg nga, tam ñu ki peut-être xaaree ko, waaye nag maman mooy mën a sekk sunu yaay la, sunu kilifa la, sunu doyenne la, mooy kiiraayu kër gi. Wax dëgg fa Yàlla, te moom mooy gérer la maison. Léeg-léeg mu réglé xale yi bu ñu xawee kii ak yooyu mu réglé leen.
Mais ñaanal na la ay ñaan yu rëy.
Waaw, moom, mais moom lépp loo ma ñaanal maman, Yàlla na ko fekkee tatal ko. Loolu damaa bëgg nga fekkee lépp tatal ko.
Amiin, amiin.
Te ma bëgg sa dund am na njariñ. Yàlla na Yàlla sunu borom bi ci weeru gàmmu gii dégg ñaan yi lay ñaanal ak jàppale bi ñuy jàppale ak ni ngay réguler, ndax lii la ñu doyee mag. Mooy mag moo xam ne du yàq, mag muy defar, mag mu yiw, macha Allah. Donc ñu lay ñaanal, macha Allah, ñun famille publique note bi yëpp, sa njaboot gi yëpp di la ñaanal Yàlla, Yàlla sunu borom bi dolli sutura, yokk wër gi, lafal la cat. Yàlla na nga fekkee lépp, Yàlla bu ñu séddee dara sa ginnaaw, te loo fekkee Yàlla na nga ko tal, te mu doon sa njiglaay njaboot gi. Kontaan nañu torop. Man xamoon naa nii nga mën a jekkee, macha Allah, nga belli ba dee def sa yu baax. Sama yaay baa ngoog sekk.
Macha Allah.
Sekk sa nganaar.
Voilà.
Ba Faal wéyalal.
Voilà, man damaa yor ñaari communiqué moo ma jaaxal.
Ñaar la.
Communiqué bi nga publier fii ak communiqué bi ma yor man, les concepts et les mots ont une différence, parce que bi ma yor dafa ne: malheureusement, en raison d'un conflit d'agenda, le premier ministre se voit contraint de décliner cette invitation à laquelle il aurait bien voulu participer. Il sera représenté à cet événement par un membre du gouvernement.
Fall doy nga waar de.
Malheureusement gi mooy problème.
Malheureusement man moom jaaxal.
Xam nga amoo ko fii.
Moom laay xoolaat.
Xam nga amoo ko fii. Xamoo ko fii.
Déedéet, waa Fall li wax doy na waar.
Waaw, moom laa la wax, dama ne primature SN.
Waaw.
Le premier ministre Ousmane Sonko adresse ses remerciements, ses sincères remerciements à BP France qui, par courrier en date du 22 juillet 2025, l'avait convié en tant qu'invité d'honneur à la 11e édition nangam sangam à Paris. Il est reconnu comme le plus grand événement business d'Europe. Looloo nekk ci communiqué bii ma jot man.
Ah, yow est-ce bi nekkul première version ba?
Bu ñu corrigé.
Bu ñu corrigé.
Maintenant, bref, tout ça c'est pas important.
Li mooy
Mais li important mooy li may wax askanu Sénégal. Parce que nag fi may jëm nag, dama bëgg ngeen déglu ma.
Waaw.
Ousmane Sonko n'est pas premier ministre de la République du Sénégal.
Nga ne?
Son décret de nomination est illégal.
Dafa looy wax nii?
Waaw.
Loolu.
J'ai dit le décret de nomination d'Ousmane.